Ñu ibaadu nga. Ma ne ko yow moom bala ngaa coupé danaa la wax genn kàddu mooy amul itam kenn koo xam ne daa koo ragal man saa jëm bopp ji xanaa saa borom Yàlla. Su amoon ko ma ragal, su ma xëyee ñaar rakka yi ma nar julli moom laa koy jullil, kooku laa koy jullil, kooku laa koy jullil. Falaa taxaafuhum wa xaafuuni la Yàlla wax, falaa taxshawu naasa waxshawni la Yàlla wax, wattaquuni yaa ulil albaab la Yàlla wax. Gàllankoor yi nag maanaam nit ñi saa bu nekk day gën di yokk, day gën di yokk. Genn waaye ju ñu tële ci jóge ci àll ba ñëw ak si di wax la muy wax. Wallaay bu ñu xamoon danañ dem noppalu ji. Maa ngi doon fàttaliku ay guddi yoo xam ne si ay émission lañ daan def di ko jëmee ci saa jëmm ju suude ju xeebu ji. Ñooñu noonu dañoo fay seen rajo ba fay.
Bismillah barke borom Tuuba. Bu ngeen xoolee Njaay Rachid wax na fi wax ju bëri, coow fi coow lu bëri, waaye ba tey nangu wut a leeral liñ ko wax ne mokku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba dañoo wuute pas-pas, dañoo wuute am njàngale, te li sëriñ bi jàngale moo dëppoog alxuraan ak sunna, dëppoog njàngalem yónnent bi. Ñun nag dañ koy leeral une dernière fois, bu ci nangu wut a tontu ñun ñu ñëwaat di ko wane benn par benn comme niñ ko tàmbali woon. Ndax wàllum pas-pas du ay caaxaan. Sëriñ Tuubaa téere bi moo ko bind sëñ Daam Abdourahman Lo muy Fatxul Manaan. Ca biir ma ngi ko naan fa rubbama taxtaxidu shay'an, bëri waana nga fas mbir, nga fas dara, wala iyaazu billahi, te yàlla nañu ci Yàlla musal ca pas-pas booba. Kon pas-pas du ay caaxaan, ndax lim ci teg moo tax mimma yu xaaliful xaqa, ci loo xam ne nii dafa wuuteeg dëgg gi, wuuteeg li am. Fa takkoonu ibadatuka habaan mansuuran, bu boobaa sa jaamu Yàlla yépp day mel ni pënd buñ tasaare, ay neen lay doon. Lii tax ñu koy leeral, waaye du ay affaire personnel, du leneen. Boo ñëwee ci buntu al asmaa wa sifaat, maanaam turi suñ borom yi ak melokaanam yi nan lañ koy saxalee, sëriñ bi pas-pasu ashaaxira la ci topp, maanaam day tafwid wala mu ta'wil. Tafwid mooy day saxal baat bi delloo maxnaami suñ borom, comme nii mu ko defee ci Faydul Ghaniyil Mughni bi muy wax istawa ala al arshi, daf ne wa huwa ala al arshi al azimi zu stiwa bi ma yaliqu, gis nga, wa ala al mulki ihtawa. Ndax lii d'accord nga ci? Ndax lii mooy pas-pas bi dëppoog sunna? Yow Xaadim Njaay, te nee nga ragaloo kenn, boo amoon kenn koo ragal moom ngay jullil ñaari ràkka. Kon lu tax doo leeral pas-pas? Te pas-pas bu leeree nit ñi tegu ci yoon, te boo ko leeralut yomal xiyaam dinga ci am daani suñ borom. Looy ragal ba leeraloo réew ne lii dafa wuuteeg sa pas-pas, wala bu dee moo dëppoo nga leeral ko nit ñi mën a dellu ginnaaw. Boo demee ci sindi di daf ko tawil, yaa man ala kulli shay'in xaadirun wa ala al arshi al azim istawa bil qahri, Yàlla da ko taawil kon ci al qahru nooteel. Boo demee ci yeneen masala noonu nga ci wuuteeg sëriñ bi. Sëriñ bi nee na ku gàmmu yaa ku dee ci toolu xare yéen a yem, te kenn du la xisaab ba yomal xiyaamee. Fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada indal xisaabil mufhimi, fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada fa ka shahidin shahida. Yàkku daanu ci toolu xare yéen a yem, ndax d'accord nga ci gàmmu, ndax gàmmu lu dëppoog sunna la. Doo leeral sa pas-pas, wala daa am looy ragal te yow nee nga ragaloo kenn. Boo ragaloon kenn moom ngay julil ñaari rakka. Boo demee ci asiiru, sëriñ bi day sàkkoo xettaliku ci yónnent bi, axis nii axis nii yaa shafii wasilati huna wa gadan yowma sama u tamooru. Lii nii Muhammad ibn Abdul Wahab nee na ku ko def yéefar nga. Lii sëriñ bi def, ban taxawaay nga taxaw? Doo ko leeral nit ñi xam yow lan nga fas, lan ngay ragal. Boo demee ci yeneen ak yeneen lu mel ni tawasul, ñaan ci barke yónnent wala ñaan ci barke nit ku baax, Sëriñ Tuuba daf koo gëm di ko def, bind ci ay téere lu mel ni Tuxfatul Mutadarriin fi tawassuli bi asmail mufaddalin, lu mel ni hada matlabu shifaay fi tawassuli ilallahi taala bil Mustafa, lu mel ni yallaahu bil Mustafa sindiidi yallaahu. Lan moo ci sa taxawaay? Docteur Lo moom nee na ku ko def def nga lu daganut ca taqdisul asxaas, te yow bind nga ab téere, maanaam bind nga ab xasiida di tagg docteur Lo. Ban taxawaay nga ci taxawaay? Lu tax ñeme woo koo leeral nit ñi xam ne dangaa wuuteeg sëriñ bi fii? Lii lañ lay woo, woowuñ la ci mbirum personnel ak ba ma demee ca rajo ba ñu may wax dangaa ab iwaaru ngaak borom rajo ba dafa fay xaw ma lan ak lan, yëfi caaxaan yooyu. Fii lu fi xew Yàllaa ko dogal. Qul lan yusibanaa illa ma kataballahu lana man zanna gayra la yuxni aw yadur fa zaaka fi daareni zu kaddin wa dur. Loolu lañ gëm. Ana sa tawxiid? Nga naan borom rajo ba daa fay, rajo ba fay, wala dangaa yaakaar ne yaa Yàlla yaa ko def? Ci lii lañ lay woo ñun, woowuñ la ci ay xuloo, woowuñ la ci ay xeex, woowuñ la ci lenn. Danga ne ragaloo kenn ku dul Yàlla. Kon pas-pas dangaa am devoir ci leeral ko ngir bu ëllëgee nga mën a wàccoog suñ borom. Boo ko leeralut, boo taxawee suñ kanamu borom mu ne la leew pas-pas bi nga doon jàngale da nga ne moo dëppoog sunna, lu tax leeralaloo ko nit ñi ba nit ñi mën a bàyyi pas-pas bi sëñ bi doon jàngale ñëw ci sa pas-pas? Loolee looy wax? Kon ñun lii moo ñu tax a jóg. Ñeneen ñu koy jéem a défendre nag naan dafa baax ak day jàngale alxuraan, ñun waxuñ fi kenn dafa bon, waxuñ fi kenn jàngalewut alxuraan. Waxi pas-pas yu wuute, bu ngeen ñu mënee weddi, weddi leen ñu ci xam-xam. Ku ko mënul nag ngeen bàyyi ñu leeral lii ñuy leeral ngir bu ëllëgee gone gu war a fas Xam li ngay fas lan la, ndax pas-pas du ay caaxaan. Serigne Touba fooweewu ko. Gis ngeen léegi Fatxul Manaan bi ma leen wan, nee na am na looy fas loo xam ne nii sa jëf yëpp ay yàqu, te pas-pas bi Serigne Touba jàngale moo dëppook alxuraan ak sunna. Lii la ñuy leeral, du mbirum personnel, du mbirum xuloo, du mbirum werante. Ñu koy jéem a déplacé nag naan noo Xaadim Njaay ku baax laak dafa am relation njabootuk sëriñ beeg, dafa mel nii, dafa mel naag, kii mooy waajuram ak kii mooy maamam ak kii mooy tontoom ak kii mooy tàntaam. Yooyu suñ yoon nekku ci. Ñun Sëriñ Tuubaa kese lañ teg bët. Ku dul moom mën nañoo xuloo ak yow, mën nañoo xeex ak yow. Bis moom daal mooy ki nga xam ne bu ne wow na ñu ne koŋ, bu ne nooy na ñu ne nepp, bu ne weex na ñu ne tàll, parce que moom lañ bëgg a céetal ngërëmam, ni ko Sëñ Musaa Ka waxee, ku céetal ngërëmam day loola neex laaj. Jërëjëfe borom Tuubaa.